Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Eyaina maimova inokaina yon bairim jaga oena motakore.
Yaay na ma i moofa.
Aja nuyu naa ziar.
Maa lay fay xale bu jigéen bi sama sa waaye ah Caatu Yëmbal rek.
Te teewaay fi tey lan la?
Bilaay Caatu Yëmbal dëgg yàlla moom ah waaw xale bu yaru la. Doon champion jox ma cër. Caatu Yëmbal entraînement xool du ko diriger. Lépp loo ko def loo da ngay def.
Ndeysaan.
Da yombul daal yombul.
Tey ba ngeen amee victoire loo sentir?
Non kontaan musuma àdduna bi sumale mu waay tëb sumale tëb. Xaaral damaa koy xeeb ndax affaire yi.
Baadu yéen ngi waajal yeneen journée yi.
Kontaan bilaay. Non ñooy ñëwaat léegi le 9 le 9 waaw.
Le 9 bu lundi daa ñëw équipe bi gën koo waxtaanee.
Non bu soobee yàlla bilaay dañuy ñëw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Sama waa nga yow. Aya.
Aja nuyu naa la, ziar naa la. Ginnaaw ba ma la félicité ba pare cette victoire.
Maa lay merci, maa lay fay di leen nuyu yow tamit, nuyu waa Yeumbeul Vision yëpp.
Keroog dama ñëw nga am loo ma wax ne Ahmed mbër la, champion la. Tey mu ñëw wane ko.
Waaw, ndax dama am lu ma gis si Ameth, ndax dafa ñeme entraînement lu jafe ci mbër. Mbër boo ñemee entraînement dara jombatu la, ndax sëriñ yi dernier moment lañ. Te Ameth boo xoolee tey doole moo ko may ndam ak entraînement, da ko ñeme trop macha Allah. Te ni ko ñaanal nag ndam yi gën a yokk, ndax borom baax la, xol bi rafet na te ñeme na entraînement te bëgg na li muy def.
Yow ci loo nekk?
Waaw, man maa ngi ci li ma newoon rek di waajal, xam nga sama combat daa yàqu, mais maa ngi waajal le 30 décembre incha Allah.
Le 30 décembre dinaa ñëw ñu waxtaane ko.
Waaw, maa ngi koy waajal.
Bu ko ragal.
Waaw, yàlla baax na, ok.